Ndeysaan Marieto Coulibaly maa ngi lay bëggee bu baax. Ndeysaan noonu la demee, di bëgg leen daay yéen noonu la demee. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom, di lamb nangu ak di lamb bañ. Ñu ngi noonu, di faral Mbagnick Kaïré nañ laal vert, di faral Maguette Seck laal rouge. Guédiawaye ñu ngi bëgg a dominer li laa la Guédiawaye dañoo perte. Mbokk yi, arbitre sifflé na. Mbokk yi, tey la samedi, mbokk yi, samedi 13 juillet 2024 ci arène nationale. Mbokk yi, 19h06 la ñu sifflé grand combat bi. Mbagnick Kaïré moo nu woon ginnaaw, fete ñu càmmoñ, wala Mbagnick Kaïré la ñu jàkkaar lool. Maguette Seck moom mooy lewtoo noonu, moo nu woon ginnaaw. Ndeysaan ñu ngi noonu, Mbagnick Kaïré moom la jàkkaar lool, Maguette Seck moom moo nu woon ginnaaw. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Mbagnick Kaïré, Maguette Seck, Boy Niang 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Tey bii combat, l'expérience face à la jeunesse la. Ñu ngi noonu, Mbagnick Kaïré ak Maguette Seck Boy Niang. Maguette Seck léegi moo jàkkaarloo ñun, Mbagnick Kaïré moo woon ginnaaw. Kii booy rek, booy kii booy rek, Boy Kaïré ko indi di baayam, waaye Diène Kaïré ko indi di baayam, waaye kee Lirou Diane ko indi ak Fils de Balla ak waa Guédiawaye ñëpp ko indi. Alioune Seye numéro 2, Samba Laobé, ñëpp ngi ginnaaw. Maguette Seck mii na la, Mbagnick Kaïré daw jàpp. Luy xew, luy xew? L'expérience face à la jeunesse, l'expérience face à la jeunesse. Mbagnick jël na ko, Mbagnick jël na ko, Maguette Seck bañ na. Luy xew? Laay laa, Mbagnick jël na tànk ba, jël na tànk ba, day jeex wala day jeex wala day jeex wala day jeex wala? Maguette Seck bañ na, Mbagnick Kaïré jël na tànk ba, Mbagnick Kaïré jël na tànk ba. Laay laa, génn na ca, génn na ca. Waay Maguette waay, waay Boy Niang waay, génn na ci waay, génn na ci waay. Mbagnick Kaïré jël na tànk ba, Maguette Seck Boy Niang wure ba génn ci. Laay laa, taxate na laay fi waay. Ñi ànd ak Maguette Seck xanaa war nañoo yeew seen bët, dañoo jël tànk bi ñu génn ci waay. Mbagnick Kaïré ndaanaan la, jeexagul de. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, Mbagnick Kaïré ak Boy Niang 2, Mbagnick Kaïré, Boy Niang 2, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Mbagnick Kaïré, Boy Niang 2, Mbagnick Kaïré, Boy Niang 2. Mbagnick jël na tànk bi léegi, waaye Boy Niang 2 da cee génn. Wax naa leen ko, Maguette Seck ndaanaan la. Te combat bi dama ko seeti, mu ne ma fal combat bi maa ko jëlal sama bopp, te xam naa fu mu mën a yóbbu ci làmb. Laay laa, waaye xale bi muy bëreel doomi mbër la rek, mbër la. Waaye est-ce que loolu dina ci feeñ ñoom ñaar? Maguette Seck taxawal na ko. Lu xew? Am na lu xew. Arbitre sifflé na, am na lu xew. Xaar leen ñu, VAR ñëwul tey, waaye ñoo leen koy jox de. Lu xew? Lu xew? Arbitre sifflé na. Lan moo xew? Arbitre nee na bërewaat, arbitre nee na bërewaat. Waaye suivre leen ko foofu, dañ leen koy jox léegi ci angle bi ngeen suivre ko à travers Zarak Vision. Noonu lay demee. Arbitre nee na day bërewaat, loolu la arbitre wax. Mu ngi noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko, yéenay jugé, yéen a ma ko gën a gis, yéenay jugé. Mi ngi noonu ngeen koy suivre. Ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Boy Niang 2, xale bi door na daw jàpp, xale bi door na daw jàpp, jàppaat na. Nam demee woon, nam demee woon, nam demee woon, lii la. Boy Niang lu bëgg a liggéey nii, kalba sori na, kalba sori na. Boy Niang lu bëgg a liggéey nii, Nooyatuñ. Ku ci ne yaa ngay woy woyal. Boy Niang 2, Boy Niang 2 ak Mbagnick Kaïré. Boy Niang 2 ak Mbagnick Kaïré ñu ngi noonu ñoom ñaar. Fallou Touré maa ngi lay bëggee bu baax di la kontaane. Ba xam Piic wala Ibrahima Amar ñoo ñooy ASC bi sama gaay yi bëgg naa ci yéen. Mbagnick Kaïré ak Maguette Seck Boy Niang 2. Boy Niang lu mu bëgg a liggéey nii, lu mu bëgg a liggéey nii Boy Niang loolu nga def wóorul. Yaa ngi koy tante ñaari yoon bi mooy troisième fois. Wóorul bu la xale bi contré nga am lu la metti. Ñi ànd ak Maguette Seck nañ laal rouge, ñi ànd ak Mbagnick Kaïré laal vert, ñi ànd ak Mbagnick Kaïré xanaa dañoo nagam. Gisatuma leen fenn, wala da ngeen di nelaw wala seen connexion moo jeex. Waa Guédiawaye ngi leen di dominer de, ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Boy Niang 2 Maguette Seck ak Mbagnick Kaïré ñu ngi bëre ñoom ñaar, ñu ngi ci 19h21 minutes. Combat la boo xam ne combat bu doy waar. Maguette Seck nga koy buux pour mu génn, waaye xale bi seen na ko nangu, xale bi delloo si waat na ko. Boy Niang 2 ak Mbagnick Kaïré ñu ngi noonu ñoom ñaar. Boy Niang 2 Mbagnick Kaïré. Boy Niang 2 Mbagnick Kaïré. Boy Niang 2 Mbagnick Kaïré. Oh, Boy Niang 2 daan na ko, waxoon na ko. Maguette Seck daan na ko. Boy Niang 2 daan na Mbagnick Kaïré, waxoon na ko. Ne woon na combat bi da koo bëgg. Combat bu mu fonk la. Combat bu am fu mu ko toll la. Waxoon na ko. Mu ngi noonu di ñëw.
Yéen journaliste yi laay xalaat laay wax. Man lamb fii sama place la wala du sama place? Du sama place.
Fan nga jëm, fan mooy sa place Maguette?
Booy ñoom Pokola ay ñoom boy kii na ñëw bëre man. Mais yàlla baax na.
Waa gis nga hélas, gis nga loolu.
Mais tournel nga wax.
Dama laa seet si. Nga ne ma combat bi dama koo bëgg am fu ma ko teg, lan la woon?
Maa ngi sant yàlla. Di sant Père Diaw bu baax. Daf maa woo ba xuloog man.
Waaw.
Ngir lan? Del entraîné, gëmal sa bopp, lamb am nga si place.
Waaw.
Te muy dëgg. Maa ngi sant képp koo xamante ni rek jàppale nga ma ci lamb. Sama papa Père Sall.
Maguette Seck.
Sama papa Père Sall.
May ma ñëw.
Waaw, sama papa Père Sall. Ay millions la débloqué ci lamb ci. Pàkk Lambaay. Fu may dem 500 000 la may jox. Jox na ma 4 500 000 xaw ma 5. Dem naa ba Guinée. Mais nag yàlla baax na.
Lu tax nga laqatu si combat? Mais lu tax nga laqatu?
Billahi wallahi wa taala lamb nañ ma si dégg. Barke alxuraan.
Ay la décision la waxee. Engagement la waxee. Waxoon na ko de. Waxoon na combat bi maa ko jëlal sama bopp.
Waaye mën a bëre nga kenn waxatu ko.
Combat bi dafa am fu ma toll. Maguette Seck waxoon na ko. Mbagnick Kaïré ngi noonu jël.